Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf ci àndu bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di 5M TV Sénégal di fi teewloo xibaar. Dañuy tàmbali jotaayu xibaar yi ci wàllu politique. Groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daje woon nañu démb ak taskatu xibaar yi. Ñoom nag ñu ni ànduñu benn yoon kon ci njiitu réew mi tas bi nga xam ne tas na ko Assemblée nationale. Moom njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci alxames bi 12 la daal di tas rek kon Assemblée nationale bi ñeel lu jëm ci wàllu manipulation politique bi nga xam ni jàpp nañu groupe parlementaire bi di Benno Bokk Yaakaar bëgg nañ ko teg nag, te itam amatuñu benn kóolute ci mbir mi ñeel kon ñoom ñi nga xam ne ñoo ëpp majorité foofee ci Assemblée nationale. Moo waral lu nu mel ginnaaw itam déclaration politique générale bi nga xam ni ñu ngi ko doon xaar ca ëllëg sax mu yemoo aljuma, waaye mu mel ni ko ne loolee mujjul am. Ginnaaw bi mu tasee Assemblée nationale bi, Abdou Mbow moo jiite groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, moom nag àndul benn yoon ci lu nu mel ginnaaw rek motion de censure bi nga xam ne déposé woon nañu ko di xaar nag ngir ñu tas kon nguuru Jomaay bi daal. Mu mel ni loolee mujjuta antu benn yoon te itam mujjuta nekk. Ngeen itam déclaration politique générale boobee tax na ñoom Benno Bokk Yaakaar ñu ni kon takku nañu, taxaw nañu, daal di rek taxaw baare leen lépp nag, duñ leen may dara ñeel kon jëm taxawaay bi nga xam ni bëgg nañ ko def te ba tas Assemblée nationale bi. Ñoom jamono ji kon député yi ñu ne jël nañu seen bagage, kenn nekku fa, la ñu waroon jël lépp jël nañ ko foofee ca pencum ndawu réew ma. Kon dañuy xaar rek élection yi nga xam ni jàpp nañu ko rek ci weeru nag novembre bile. Moom njiitu réew mi moo ko daal di xamle. Ci noonee la ñuy desandi ba tey ci wàllu politique bi. Mamadou Ibra Kane moom nag daal di àddu ci lu nu mel, ndax mu ni askan wi daal dañoo war a rek daal di wan ñi fi nekk nag ni ànduñu ak ñoom ci 12 ci weeru novembre bi ñu jàpp ngir amal élection yi, ngir nag daal di falaat beneen Assemblée nationale ñeel kon rek ba ñu ko tasee. Moom Mamadou Ibra Kane mu jàpp ni daal nguur gi fi nekk kon parewuñu te itam rek ñoom ànduñu benn yoon ak askan wi nañuy doxalee wala nañu bëggee na leen soobee kay la ñuy defee mbir mi. Mu ni kon rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xam ni tey jii kon la mu waxoon defu ko, dañoo gis rek wax waxeet la def ci mbir mi, ndax na muy doxalee ñeel kon jafe-jafe yi fi am ak ñi nga xam ni kon ñoo ngi rek daal di lompoñ ñeel économie bi na mu suuxee. Mu mel ni kon nag régime mu Pastef bi daal ñoom seen crédibilité ñàkk nañu ko ndax wax waxeet ba ñu def, waaye itam ñu ni kon askan wi war nañ leen mën a daan nag ci li nga xam ni def nañu ko ci rek 17 ci weeru novembre ca bu ñuy amal rek vote ba ci Assemblée nationale.